Regret ak d'amertume, ndax comme ni ko suma nattaango waxee, yaakaaroon naa ni en 2026 Sénégal heure bii waroon naa fekk ñu dépasser cette situation.
Surtout.
Mbirum étudiant waratutoon a doon lu ñuy laam-laame ci réew, même sax yeneen secteurs yi buñ leen doon, duñ leen doon bafouer sax, ñii waruñ leen a seetaan, ndax ñi nga xam ne yëpp ñoo ngënk réew mi tey jii nii, situation yi nga xam ne moom la xale yi di dund, moom lañ doon dund. Ils ont été des étudiants, ay étudiants yoo xam ne ñoom it ay doomi baadoolo lañ woon, yoo xam ne dañoo jugoon ca àll ba ñëw jàng si. Comme ni ñuy jugee doonee ay doomi baadoolo jugee ca àll ba jàng si. Bourse dafa doon loo xam ni lu primordial, loo xam ne dafay permettre ki nga xam ni moom moo ko yellool mu mën cee lijjanti ay mbiram. Ndax ki nga xam ne baayam am na ay teraanga, yaakaar naa ni kooku amul ñi nga xam ne seen baay am nañ ay teraanga newul ci université bee de. Ñoom ñi mënk réew mi, am na ci ñoo xam seeni doom mat nañoo génn, ña nga à l'extérieur di jàng.
Bien sûr.
Amul kenn ku fi ne.
Non, non.
Donc je crois que ne tey, bërki démb rek maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ni l'actuel président de la République mi ngi toog di wax ci mbiru bourse.
Bourse.
Di wax ne bourse étudiant dafa doon loo xam ne lu sacré, loo xam ne dañ leen ko war a jox. Au moment où dëkk bi ñu jugee ci campagne agriculture boo xam ni wax dëgg Yàlla am campagne bu désastreuse. Te étudiants yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi, seen bàyyi nekkoon ay baykat, waroon leen a jox ay koom-koom bi nga xam ne waroon nañoo jël ñu ñoom ña nga xam ne dañoo bazarder seen gerte yi. Loolu ñu jot a bazarder, dañ koy bàyyi ca dëkk ba nit ñi dundoo ko. Xale yi nag seen bourse yi ci lañ yaakaar pour mën cee dund. Je crois que ni situation bi fi nekk, il faut daar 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 gouvernement Sénégal bi ut ci ay solution yoo nga xam ne ñu lijjanti seen i bourse, ñu fay leen ko. Mais bourse moom du loo nga xam ne dañ koy laam-laamee. Di ñun nous avons été des étudiants comme eux, nekkoon nañ université boobu. Ki nga xam ne moo nekk le directeur du COUD bii nga xam ne c'était un étudiant, fa la jàngee te fa lay jàngale, toute sa vie foofu la ko passé. Kon donc nag bul nekk ci benn situation boo xam ne instant bii nii nekk nga ci mbiru état ba nga bëgg a fàtte jeunes yi. Koo xam ne miinoo université nag, mun nga am problème ak étudiant, mais koo xam ne yow fa nga jaar, nekkoon fa un syndicaliste, jaar fa syndicalisme scolaire, jaar syndicalisme universitaire, yaakaaroon naa ne xale yi situation bi ñuy jànkonteel war nañ cee mën a jëndi ay solution pérenne ba nga xamee ni ñoom ñëpp dinañ am. Te nag li may gën a fustiger mooy entrée bi nga xam ni force de l'ordre yi dugg nañ ko ci biir université bi.
Mu nekk loo xam ne
Ce qui n'est pas du tout normal, ce qui n'est pas du normal, ndax les franchises universitaires dañ ko war a respecter. Étudiants yi nekkuñ ay nit yu violent, nekkuñ ay dara. Étudiants yi buñ leen mettre dans de très bonnes conditions, yaakaar naa ni gënoon na fee metti en 2021, 2022, 2023, te dañoo surmonter situation yooyu. Li ma gëm nag mooy buñ ci andi benn soubassement politique di taqal ay opposition, opposant baa ñu taqal ay nit, ndax gënoon na fee metti te tudduñu woon opposition bi.
Dégg nga kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre yëkkati, nee na ñi nga xam ne nii ñoom ñooy influencé, wala mu ne voilà, affiche bi andiwaat leen ko. En tout cas nee na ay opposants ñoo nekk ci ginnaaw étudiants yi, te opposants yooyu nañu préparé wu te xam ne ñoom ñu ngi ñëw seen kaw.
Non, man je crois que ni tey jii gis nga réew mi tollatuñ foo xam ne wax dëgg Yàlla ba ñuy wax ay mbirum gatsa gatsa, di wax ay mbirum kaay leen ñu rayante, nekkatul fii. Ndax am réew it bu nekkee fitna da caa am ba nit ñi def ay concession ba yëkkati am réew, yëkkati ab parti politique fal ko à 54 %, li ñu leen di xaaree du ab fayantoo akub dóorante. Xam nga lan lañ leen xaare? Dañ leen di xaar pour des solutions pour réew mi, mais xaaruñ pour ay dàggasante. Ndax étudiant ku ci jaar moom jaar na ci, ñun jaar nañ ci, keneen jaar nañ ci. Xam nañ ni étudiant seeni droit la ñuy défendre, duñ ay politiciens encagoulés, dañoo doon ay jeunes yoo xam ne wax dëgg Yàlla te lii moom ku ko dégg ci àdduna bi di nga xam ne moom mënta am soubassement politique. Sama bourse laa bëgg a fay ma ko. Loolu amul leneen loo xam ne rek mën nga koo def lu dul waxtaan ak ñoom. Rappel yi nga xam ne depuis 1960 fii lañ ko fekk ba léegi, ñoom ñooñu président yi fi jaar ci réew mi yëpp, que ça soit muy doon président Macky Sall, que ça soit mu doon yeneen président, ñoom ñëpp dañoo nekkoon université am seen i bourse, ñu leen doon jox seen i rappel. Kon donc je crois que ni nañ wuti ay solution. Bu nekkee nag amuñ ay solution, nañ wax ni réew mi amul solution, ñu jéem a xool nan la ñuy def. Mais nag problème mu étudiant yi, li ko gën a andi rek mooy ñàkk bi nga xamee ni état bi nga xam ne mooy ñàkk moyen yi nga xam ni ak situation bu chaotique bi nekk ci réew mi moo favoriser lépp. Mais bu ñu amoon solution pour réew mi, def nañ ko. Bu ñu amoon solution pour fay xale yi, nan la leen fay. Mais daal ñii waruñoo nekk agneau de sacrifice yi. Ces étudiants là, na leen xool yeneen solution pour ñoom, parce que lii ça n'honore pas le Sénégal, ndax àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Ndax boo gisee, man j'ai vu benn image boo xam ne moo ma gën a écœuré, benn force de l'ordre boo xam ne ma gis ko mu jàpp benn étudiant di ko mbëkk. Mais di ko mbëkk, jàpp ko di ko mbëkk, di ko mbëkk. Mais lan la ci wuti mbëkk? Man xam naa sax poñe, Xam naa ñoddi, xam naa xëcc, mais jàpp di dóor ci bopp, nga xam ne tey jii mun na am traumatisme crânien, nga xam ne moom la njabootam yaakaar mu boor a doon ci ñi nga xam ne ñoo nar a doon élite réew mi ëllëg. Kon donc je crois que ni force de l'ordre aussi ñi ngi leen di woo à la retenue, ñu xam ne seen i jarbaata fa nekk, seen i dooma fa nekk, seen i mag a fa nekk, seen i rakk fa nekk, ñu jéem a xool nan la ñuy defee. Te it nag ñu jox la ordre aussi warta mën a tax nga dugg ci université bi di brutaliser. Donc daal nañ leen wut ay solution pérenne pour xale yi mën a continuer seen jàng, situation yi mën a revenir à la normale.
Oui, surtout am na solo te xëy na image yooyu noonu rek la ñu gis. Man dem j'ai vu ci Facebook, maanaam casque affaire yi ñuy baaree xeeru xale yi. Mooy seen casque yu mag yooyu. Moom la ñu jël, kenn ki moom la jël.
Seen bouclier yi noonu.
Bouclier yi moom la jël ne ko rëllëx nit ki ci ginnaaw.
Xoolal loolu.
Am na kenn ci policier yi koo xam ne dafa civilu, mais dafa dóor xale bi ba mu bëgg a dee. Kenn ki sànq Mara moom ko doon woon, notre technicien, dafa jël saagam di ñibbi, ñu diri ko, dugalaat ko ci biir di ko dóor. Non mais après doo comprendre ndax mbir mi Jacob règlement de compte la wala pour maintenir l'ordre à la fin.
Ah mais xam nga tey jii sax man du ma wax sax force de l'ordre, mais le ministre de l'intérieur.
D'ailleurs ci moom lañ naroon ñëw.
Ah waaw, mais parce que la ñu mënu ne la ko yëngal la ko ëpp doole. Soldat bi buy dem guerre yi, ay ordre lay jot. Policier bi tamit bu demee nekk pour le maintien de la sécurité publique, ordre lay demee. Ci ñoom ci ordre la ñuy demee de. Kon lépp dafay delluwaat, dëgg la ñoom, parce que am na loo xamante ne nit war na koo defloo, mais dafay delluwaat ci ministre de l'intérieur. Man dama jàpp ne peut-être nit ñi dinañ gën a am problème. Ndax lan?
Ndax lan?
Le ministre de l'intérieur bu demee bay bàyyi picc yi ñu tëj ci ay case, di jël nit ñi di leen dugal ci prison yi, nga xam ne le pays va mal, gën a favoriser picc yi nga xam ne ñu dëgg la loolu, c'est la nature. Mais boo xoolee vice versa, boo xoolee au contraire, day jël picc yi di leen libérer, jël nit ñi ñi nga xam ni wax dëgg xala xarab naa bànni aadama. Yàlla nee na, sunu borom subhanahu wa taala nee na lépp lu ma sàq nit a ma ci gënal. Nga jël nit yi di leen toroxal, jël ñannaaw yi di leen bàyyi ñuy dem. Kon nii ça veut dire que rapport de force bu ñu utiliser, peut-être yow mënoo nekk opposition, nekk opposant, nga indi rapport de force. Parce que bu demee ba le premier ministre taxawu naan dafa am ay opposants yoo xamante ne dañuy manipuler ay étudiants, soit loolu yow rek yaa ko def.
Ndax mën nañoo ne am na, ndaxte moom autant bu mu amee problème ak Mame Mbaye Niang, bu ñu xoolee foofu étudiants yi dañoo génnoon xeexal ko.
Mais bien sûr.
Ndax aussi bu waxee loolu, xëy na xel du dem ne peut-être manipuler woon na les étudiants autant.
Les vidéos sont virales. Étudiants yi génn nañ démentir ko. Démentir ko seen bopp. Kon nag alhamdulilah. Problème qui se pose mooy moom personne, ñun opposition la boo xamante ne opposition bu républicaine la. Lépp lañ koy teg dans les règles de l'art. Moom ba muy opposé moo fi taxaw wax ni moom mën na rendre ce pays ingouvernable, te am na ay moyens yi, xam na fan la jaar. Da nga am sa dégg fi benn opposition bu ko wax bu républicain? Ah, mosoo ko.